Rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokku taalibe yi, ñu ngi ànd ak yéen fii ci Tambacounda, ci PK12, ci daara ji fii ak Serigne Cheikh Ndigal Fall. Ñuy waajal màggalu Serigne Cheikh Fall Baye Góor bu ñuy amal le 3 avril 2020. Ñu ànd ak Serigne Cheikh Ndigal Fall fii ci PK12, nga xam ne fii nag la fas yéene màggale màggalu Serigne Cheikh Fall Baye Góor bu 2020 ak jàngoro bi di coronavirus. Ñu ne na ñëpp toog, moo tax sëriñ bi joxe ndigal fu waaye munti nekk rek na ko fa màggale. Kon ñu ànd ak Serigne Cheikh Ndigal Fall ci ay kàddu.
Te méttiwul sax, ay nit a nga ca kaso ya, nit a nga ca tëdd ca lalu hôpital yi, te mënul luñ seen bopp dara. Kon nag Yàlla xiirtal luñ ci lii, Yàlla mi nu xiirtal ci lii ba lii fekk nu, Yàlla nañu téyel boppam. Jërë ngeen jëf. Cheikh Fall mi nga xam ne moom la ñuy defal bis bi itam, ñaanoon naa léegi ci lu jiitu woon, moom mi taxoon ñuy waajal bis bi, way juróom yaag maamam yaag ña nga xam ne ñoo ko féete gannaaw ñëpp ak ñi ko ñu féete kanam, Yàlla suñu borom boole leen ci peyu bis bi, te muy pay gu baax fañ nekk ak ñi leen fay fekk, ñi leen fekk ñëpp ak ñi leen bokk. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Serigne Cheikh Ndigal Fall ci kàddu yu am solo yooyu rek. Kon ñu ngi ànd ak yenn fii ci PK12 ci Tamba tey nag di màggalu Serigne Cheikh Fall Baye Góor bu ñuy amal ci atum 2020. Xëy nañ nag ci bésu màggal gi ci suba si, ñu nekk nag di waajal ñaan gi comme ni ko sëriñ bi digle ren, fu waaye munti nekk na ko màggal te wàccee ay kaamil ñaanal ko. Moo tax Serigne Cheikh Ndigal Fall tamit moom fii la ko mbir mi fekk ci PK12 ci Tamba. Moo tax moom it fii la koy màggale ak ñu fi nekkoon di liggéeyal ndoo. Ñuy waajal nag njàng mi muy alxuraan yi ñu fas yéenee jàng, ñu ànd ko ak Serigne Cheikh Ndigal Fall. Ñu ngi nii ànd ak Idi Sarr mu nekk ci wàllu café bi. Gis nga tamit waa waañ waa ngi noonu di installé pour fas yéenee nekk ci bernde yi, comme màggal égal ñaan ak bernde. Moo tax gis nga waañ bi tamit ñu ngi waajal rek. Ñu ngi ànd ak yéen ak Serigne Cheikh Ndigal Fall fii ci Tamba PK.
تسوق لي دائما مدد بالآل وسبي وكف ما حضر عني وجاد لي إليك بالنظر يا سيدي يا منتقى يا ذا الهدى صلى عليك من سألته هدى أزكى صلاة لي.
Ànd ak yéen fii ci Tambacounda ci PK12 ci daara ji ci màggalu Serigne Cheikh Fall Baye Góor bu ñu amal ci atum 2020. Ñu ngi ànd ak Serigne Cheikh Ndigal Fall ak góor yàlla yi nga xam ni ñoom ñoo àndoon ci liggéey bi rek. Ñu nekk nag di jàng alxuraan, di ñaan, ñuy ñaan lépp luñ fi jàng ci alxuraan, Yàlla na yool bi fekk Serigne Cheikh Fall Baye Góor fu mu tëdd, Yàlla yokk ay leeram te xare ko ci àjjana yu gën a kawe. Kon gis ngeen ni ko Serigne Cheikh Ndigal Fall digle, ñu ngi koy def fépp ci réew mi, daanaka réewum Sénégal yëpp foo tourné tey ñu ngi màggal Serigne Cheikh Fall Baye Góor, di ko wàcceel ay kaamil ak di ko defal ay salaatu ala nabi, di ko ñaanal Yàlla yokk ay leeram te xare ko ci àjjana yu gën a kawe. Kon le 3 avril 2020 di màggalu Serigne Cheikh Fall Baye Góor, di 36e édition bu ñuy fàttaliku Serigne Cheikh Fall Baye Góor bu mu wàccee liggéey ci atum 1984 ba 2020, muy 36 ans, 36. Kon ñu ngi ànd ak Serigne Cheikh Ndigal Fall ak góor yàlla yi fii ci PK12, ñu nekk di ñaan. Kon ñu ànd ak yéen ak alxuraan yi fii ci PK12 ci Tamba, màggal Serigne Cheikh Fall Baye Góor 2020.
القلوب مع صلاة الذي دللتني عليه ودلني عليك مع خيرك سيدنا محمد والآل وسلم في الآل والآل. وليبتي مسافة السلوك يا مغني عن السلوك والملوك، ولي بركة الإسراء وأنا أكون بسر كل رأي. ولي كوني كل مرسل وجل حروف كفيني رسل عليهم خير صلاة وسلام ممن به وهب لي خير كرام. يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا مقتدر. ولا بيني وبين القوم الفاسقين عاصما من لوم السلي صلاة لحياتي تؤمن من المكاره معا يا مؤمن مع سلام يدفع الرزايا لخير ذاته يجلب المزايا لي أبدا بخير كد وعمل. الذي لي يوصل أمر سيدنا محمد والآل وسلم وتذكر الذي كنا أقول يا خير من يقول وأقول كتاب ربي إنك الكتاب فيك خال ذلك الكتاب سين بمكاتب
Cheikh Fall Baye Góor bu ñuy amal fii ci PK12 ci Tamba, lépp luñ fi jàng ci alxuraan ak luñ fi sikkar, yàlla na yool bi fekk Serigne Cheikh Fall Baye Góor, yàlla yokk ay leeram ca xare ko ci àjjana yu gën a kawe. Kon màggalu PK12 2020 ak Serigne Cheikh Ndigal Fall.
Waaw, kon gars yi bi ñu demee ci sëriñ bi jàng kaamil bi, jàng xasida yi, ci lañ yëkkati turu yàlla bi nii di dellu ñun suñu dal ba dal dongo yi. Di sant yàlla bu baax, tey ñaan sëriñ bi yàgg fi lool te ànd ak wér. Ba mu xëyee la jàng alxuraan, gaa yi ñëwaat ñu jàngal alxuraan, jàngal ay xasida. Gis nga ba mu ñëwaatee mu jëlaat xasida nuuru daara ni jàng ko, jàng nasru minallaahi, jàng soratu yaasin, jàng tabaraka lazi, soog a ñaan. Kon boog ñoo ne ñaan yëpp nangu te sëñ Cheikh Fall yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke sëñ Touba, barke Maam Cheikh Fall. Jërëjëf.
Serigne Cheikh Fall ñu gën koo xam ci turu Baye Góor, di doomi Cheikh Mamadou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall ak Soxna Khady Lo, bokk ci doom yu njëkk ci góor ci Cheikh Mamadou Moustapha Fall, waaye di sët bu njëkk itam ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Bëggoon lool ak njàmbaar, amoon cofeel lool itam ci turu yàlla, ba fu ñu yëkkee sikar rek